Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay nuyu tey, di la siyaar, di la jéggalu ci dérangement bi. Bien vrai que yaa ngi woon ci ay yitte yoo xamante ni yaa ngi ko doon dox, waaye def nañ le tout ba bëgg déggante ak yow par téléphone.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di santat Yàlla, di santat Yàlla, di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant samay ñaari waajur. Di gërëm mère Mbaye mi nga xam ne moom laa mujjee waxal léegi téléphone.
Alhamdulilah.
Bi may gisaat appel bi léegi nii, moom laa doon waxal téléphone.
D'accord.
Ndax lu may def rek, su ma jiitalee ngëm-ngëm suñu borom, dinaa ko ci woo moom.
Moom Adjaratou Mbène Mbaye, suñu yaay.
Suma yaay.
Alhamdulilah.
Muy nuyu bu baax Sodo bu sama mu toog. Di sama mag. Xam lu rafet, bëgg lu rafet, fonk nawleem. Doon nit ku baax, bari jom.
Ndeysaan.
Doon koo xam ne ci ndaanaan yu démb yi la. Xam lan mooy aar. Ma koy gërëm bu baax, di ko sant.
Alhamdulilah.
Yëf yi nag du hasard. Ndax moom sax lii mu fekk nii tey. Ah, fekk na lu rëy nag. Fekk na tamit lu loo xam ne tiis na ci man, waaye xëy na noonu la mën a demee. May nuyu Sénégal gépp nag. Di leen wax ni maa ngi ñaanal Thione Ballago Seck bu baax fa mu ne. Yàlla defal ko jàmm. Bàmmeelam gën a yaatu.
Amiin, macha Allah.
Ak képp ku mu fa fekk ak képp ku ko fekki foofu. Maa ngi gërëm bu baax ay xaritam.
Ndeysaan.
Ay nitam. Démb. Maa ngi gërëm Babel Demba Thiam. Di gërëm Baye Dame Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, macha Allah.
Di sant bu baax Paco Jackson Thiam. Di gërëm Ndiol Sikim bu baax. Mbay Seen. Di gërëm Kani Gueye, Papa Xaar. Di gërëm Buur Géwél Assou Gueye. Di gërëm Dut Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana.
Amiin, macha Allah.
Ku nitu Thione Seck rek te newuñu ci réew mi. Suñu borom jël leen, maa ngi leen di ñaanal tawféex ak sutura foofu ñu ne. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla na ñuy gisanteeg Thione Seck ci àjjana yu gën a kawe ya.
Amiin, macha Allah.
Loo gisee may tudd lii, ñooñu ñëpp dañu bokk ci ñi jàppoon ci sama carrière ci Thione Ballago Seck. Di gërëm Gambu Meng. Di gërëm commissaire Mambay, moom mi nga xam ne tey Kilimanjaro mooy kooku doon yéeg di sànni musuwaar yi. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Xaritu Thione Seck la.
Pour téléspectateurs yi xam ni Ameth Thiou moo nekk par téléphone, Mass mun nañu mayaale photom pour ñu gën ko ràññee ci écran bi. Ay ci Ameth.
May wax nag alhamdulilahi rabbil alamin ci société boobu nga xam ne société Ramdan la, Thione Ballago Seck moo ko moom. Ma dugg ci fin 2002. Di ci liggéey ci moom. Ci ngor ak dignité. Ànd ak moom. Fan yi nag maa ngi gis vidéo yu bari yi daw yoo xam ne Thione moo ko defoon ak man. Ma daj lu ne Ramdan. Sonn ci lu bari, liggéey ci lu bari. Ba mu ñaanal ma nag. Mu féeteeg moom ba njabootam gépp xam ko. Soxnaam ma jël ci moom seede. Ñuy ànd ci dëgg. Thione dama doon waxtaan ak moom ci dëgg, dañ doon xuloo sax ci dëgg man ak moom. Ba mu jigi jaaga ci boppam moo ñuy jubale. Barke yonent Yàlla Muhammad. Jubale na ma ak jëkkër ji ba tàyyi. Ci dëgg. Mu ne ma dama laa naw ci sa dëggu.
Thione Seck.
Ni ma mel rek nga mel. Wax ma ba tàyyi nag ne ma muñal. Paaka bi ma jam ci ginnaaw. Rek bu nu la ko jamee na nga muñ.
Thione Seck moo la wax loolu.
Moom ma wax loolu, ma ne ko.
Thione Seck moo ni la Ameth muñal.
Paaka bi ma jam ci ginnaaw. Rek bu nu la ko jamee na nga muñ.
D'accord.
Ma ne ko ban paaka? Parce que moom bu ñuy waxtaan dafa bëri ay affaire.
Ma ne ko non, man moom damaa ragal ay paaka, damaa ragal jaan, damaa ragal ay rab. Reetaan rek, mun ma danga di xale. Mais fi may waxee dama bëgg nga déglu ma. Ma wax, ma déglu ko, mu wax ma ko. Bi mu waxaatee nag laa dégg li mu wax, ma ne ko dëgg la. Ma ne ko su ma mënta muñ nag, mu ne ma rek rek boo demee ba sës na nga rafetal lépp amet, ndax dama laa dénk. Man nag suma yaay laa mujjee waxal téléphone léegi.
Léegi mën nañu xam message boobu Thione Seck waxoon la, ban jamono la la ko waxoon ak kañ la la ko waxoon ak ci ban circonstance la la ko waxee woon?
Thione mi ngi ma wax loolu bi nga génnee ci natt bi ko daloon. Coow li takkarnaase ci diggante biir Raamdaan. Ma ne ci di ci liggéey ci lu bari ci digganteem ak doomam. Jaxasoo amoon. Ma doon dem ci këram, di dem Nord Foire, di ci def tànk yi nga xam ne moo ma war, parce que ñun ay géwël lañ, géwël lu rafet la xam. Géwël day defar. Te si seule personne boo xam ne maa ànd ak baay, ànd ak doom, bàyyiwuma baay, bàyyiwuma doom ci biir Raamdaan, man rek la. Padros maa ànd ak Thione mu am contrat Mauritanie. Raamdaan waroon koo tëgg, tëgguñu ko, jaxasoo am, Thione ànd ak man ñu yegg. Te bi ñuy dem xam naa ni bu ñu yeggee du baax ci moom. Ma engagé wu dem, ñu yuuxu ko, saaga ko, xas ko, ma taxaw engagé ña ko saaga ak ña ko xas. Leen pourtant kii day ki ngeen koy ki tax ngeen koy wax nii day moo ko jur. Ma ànd ak Thione Gàmbi bi ko ñëpp bàyyee. Ma rafetal lépp nag.
C'est ça.
Yi ko misaan Sambay sama maam démb ren borom jaam ñi, xaw ma lu ñaaw. Te du ma wax lu ñaaw. Te barke yonente Yàlla Muhammad, li ma fekke bari na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma xam bari na.
Ahmed.
Li ma gis bari na.
Ahmed, ci déclaration bii nga bëgg a def nii, mais ni ñu la déggee ngay wax nii, dafa mel ni xol bu tooy ngay waxee fa nga toog. Gisuñu la, waaye xam nañu ni sa ay rongoñ ma ngay génn.
Li tax tey maa ngi nii di dem Suisse di ànd ak waa kër président Macky Sall yi. Ablaye Ndiaye Ngaldu moo ma woo foofu pour ma playback morceau président bi. Moom lay dem di def yi. Amoon na lu ma waroon a def, waaye mënumaa jàkkaarloog Sénégalais yi man di wax li mu bëgg a wax.
Da nga bëggoon def conférence de presse.
Waaye dama ko mujj bàyyi ndax xool naa ba xool xam ne mënuma jàkkaarloog Sénégalais yi di wax li ma bëgg a wax.
D'accord, lan nga bëgg a wax?
Ma sàkk loo ko ci téléphone.
D'accord, léegi lan nga bëgg a wax loo xamante ni mënoo jàkkaarloog Sénégalais yi ba tax tey nga yëkkat sa
Fa laa jëm nii. Danga maa bëgg a dagg rek, waaye fa laa jëm.
Bismillah.
Dafa doon nag loo xam ne dama ci wax ak ay nit yu bari, ñu ñaan ko, bëgg ma ko, bëgg ma wax ko. Ma bëgg lépp rafet ci Sénégal la. Bis ni ki tey dama xool, xalaat, seet bu baax, xam ne arrêté suma liggéey ci biir Raamdaan day doon lu gën ci man, gën ca ka fa ne di ko jiite, gën ci ñenn ñi nga xam ne xëy na comprendre nu. May gërëm bu baax waa Raamdaan nag, musiciens yi.
Ahmed, da nga bëgg a wax ni dakkal nga sa liggéey bi nga xamante ni Thione Seck moom moo la ko dénkoon ci biir Raamdaan, nga nekkoon ca ba tey jii Faramaren.
May gërëm bu baax nag, waaw, dakkal naa loolu. May gërëm bu baax waa Raamdaan ndax samay nawle la te dama ànd ak ñoom ci ngor ak dignité ak sincérité. Ba ma déggee dinañ xam ni nit ku dëggu, nit ku leen gëm, nit ku bëgg Raamdaan mooy wax. Ndax dafa am benn wax bu ma wax rek, coow li jub, te man am naa droit wax lu ma neex ci jëmm jooju ma waxal, waaye dama ko rafetal ba mu rafet, ne kontaanuma rek, fa laa yem.
Comme que Sénégal nag léegi dëkk bi dafa naqaree wax. Xale yu ci bari xamuñu wax te dañuy tontu wax. Te àdduna du loolu, ndax foo def 20 at, boo fa waxee war nañ laa mën a déglu, xam ni am na loo fa xam lu bari.
D'accord.
Suma yaay laa ci waxtaanal. Dafa am nag li gën a yokk sax ma wax. Mooy bésu Kër Massar bay passé. Sama yaay foofu lay yeewoo, suma baay foofu lay yeewoo, ñu ngi dund ak sumay jarbaat ak sumay mag. Mu am lu rëy lu fa am. Yaakaar naa ne ñun ay géwël lañ. Boo ne dama ne rek xam nañ li nga bëgg a wax. Cheikh Ibra Fall dañ di géwëlam di taalibe Cheikhul Khadim. Ñun Yàlla rek lañ gëm, Yàlla lañ wóolu. Gëm Yàlla tax ci sama aar ma bañ cee def dara lu neexul sama yaay wala neexul sama papa, loolu rek sama ñaq. Padros, man du ma triandé, du ma sàcc, du ma fen, du ma jël lu ma moomul ci aar. Barke yonent Yàlla Muhammad, dama cay doyloo ci aar. Waaye bu ma demee ba bërëb ba ma def 20 at ak nangam di fa liggéey, liggéey faat nit ba kooku woon ma ginnaaw, doomam osé taxaw publiquement fu sama yaay dëkk di ko déglu. Sama yaay moo ma ko wax ci gémmiñam: doom yi Thione Seck ji de war naa taxaw fii ak li nga defal baayam yépp, li nga daj ci moom, muy wax di la gaaral. Ma ne ko déet yaay, du man, rafetal ko, waxut ak man. Man ma amet ay géwalante maa la jur, waaye da yow gërëm naa la te lu rafet rek nga séq ak baayam. Bu ma demee nag ba dégg loolu mu metti meer bi, xaw na maa metti tuuti nag, waaye nag loolu amul solo. Mënoon na fee sax ñëw, ma ne ko déet yaay, jarut ñëw, jarut sax muy ñëw, ndax Thione Seck lu ma mës a xewle teg na fa tànkam. Am naa ñaari jabar, sama ñaari jabar yëpp coon dafa teew. Am naa ñeenti doom, sama ñeenti doom yëpp Thione Seck ngénte la da cee teew. Moom musuma xewle ci àdduna mu teg fa tànkam. Sama ñaari mag gaañu naan musuma xewle mu teg fa tànkam. Kon moom bu ñëwul ci yow wala mu wax lii bu la metti, da di xale rek. Ma gërëm nag Sénégalais yëpp nag parce que damay waaj a dem léegi aéroport. Gërëm Sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sargal ñëpp, di gërëm képp kuy jiwal, di sant sama nawle yëpp ci aar bi, ndax ci aar laa ne fexe naa ba teral ci suma ndey ak suma baay ak sumay mag.
D'accord, mais Ahmed, li ma bëgg a laaj.
Fexe naa ba Ma ñëw, fexe naa ba ci sama liggéey bi ma ne, fexe naa ba am ci ay numéro 2, ñu naan Ameth Thiou numéro 2, Ameth Thiou numéro 3.
jeexal ko.
Aar nag moom fecc nag day am retraite. Ba ma xamee loolu la tàmbal depuis 10 ans ci ginnaaw. Laay def samay album, di dem tëgg samay soirée bopp biir Europe. Sama plan de carrière nag dama koy topp.
Da ngay continuer sa plan de carrière, waaye da nga arrêté sa liggéey ak Faramaren, arrêté nga sa liggéey Ak Ramdan.
biir Ramdan. Dama arrêté suma liggéey biir Ramdan.
D'accord, mais teewul sa digganteeg Wally ratax na, yéen a ngi seq jàmm.
Képp ku Thione Seck jur, li ko dalee ci Momy Seck. Bàyyi Ramdan du tax ma bàyyi Momy, bàyyi Ramdan taxul ma bàyyi Bintu, bàyyi Ramdan taxul ma bàyyi Aline Seck, bàyyi Ramdan taxul ma bàyyi Mohamed Seck, bàyyi Ramdan taxul ma bàyyi Babacar Seck ak Aïcha, ndax ñooñu su may rakk lan, ñoo bokk bàyyi. Ka tëdd ca Yoof daf ma leen a dénk, kon ñooñu mënu ma leen bàyyi. Waaye dafa am lu baari lu ma dund ci Ramdan, mu met ñu def ma ko, mu metti ma lool nag, ma muñ ko ay ati at. Barke yonent Yàlla Muhammad, ku deeg sa bàmmeel, billahi wallahi taalaahi, ku deeg sa bàmmeel, mu dund ci ay ati at, ñu def ma ko, te ki ma ko def mi ngi fi, mu xam ma xam, Ñu bari xam su ma mënee baal lépp, bàyyi lépp, dinaa ko baal Ramadaan. Nekk Sénégal nag di liggéey, ndax doomi géwël laa te doomi garmi laa te xaw ma lu ñaaw. Waaye moom day bu dee man def naa ko dara ci aar, yàlla naa ko gis.
D'accord.
Waaye lépp lu ma def ci aar day def ma ko ci biir groupe bi ba jusqu'à présent, ba fi ma toll nii, barke yonent Yàlla Muhammad, damay xaar ba nu yegg te Yàlla na nu Yàlla guddal suñu fan nag ba bis penc man la yokk ak moom, ndax loolu mënu ma ko baal.
D'accord.
Waaye nag bàyyi naa Ramadaan, bàyyiwuma doomi Thione Seck yi muy ñi mën a limal.
Ñi nga ma limal.
Waaye moom.
La moo tax li ngay lim tuddoo ci turu Wally?
Waaye moom. Serigne Touba mooy sama sëriñ, moom laa gëm. Yàlla bu ma Serigne Touba rambu yomal xiyaam. Moom li ma def ci Ramadaan lépp mu muñ ko ba egg si ba fii, dajale naa lépp tegaat ko ci loxo sunu borom, bàyyi ko Yàlla atte ma ak moom ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi gërëm Sénégal gépp nag, ndax damay dem pour bégal yi Sénégalais yi nekk bitim réew, te damay ñëwaat ci réew mi pour continuer sama carrière, continuer sama liggéey. Non ma kenn nag Padros, ma waxaat ko tey.
Jërëjëf.
Képp ku ci wax rek, maa ngi lay baal àq. Ku ci wax te xamoo ci rek, maa ngi lay baal àq.
Jërëjëf.
Te barke yonent Yàlla Muhammad, sama xol laa ko tibbee. Képp ku wax ci diggante bi rek te xamoo ci dara rek, maa ngi lay baalu àq. Ndax borom jikko bu bon, borom xol bu bon mënta nekk ci société def fa 20 at.
Dëgg la.
Borom jikko bu bon, borom xol bu bon mënta nekk ci société di fa liggéey, di bëggal ay doomi aadama ba bu dee bërët ñëpp kontaan.
Yaa fa nekk ba yaa fa jëlee sa bopp.
Maa fa nekk. Liggéey fa ak Thione Ballago Seck liggéey bu rafet. Ba mu gërëm ma te ñaanal ma. Ba tey lii ma xam ne bu ma toppee lii mu ñaaw. Moo tax ma génn ci génn bu rafet.
Bañ mu ñaaw moo tax nga tey nga démissionné.
Bañ mu ñaaw. Parce que xam naa ne boo continuer dina ñaaw trop, parce que lu ñaaw déclaré nan ma ko. Su ma ndey ji ma jur. Bu demee 20 at ma ne ci bërëb di bëggal ay nit, mu dem ba bërëb boobu ñu fekk ko fa. Muy déglu ñuy gaaral doomam di ko wax ay wax yoo xam ne ndeysaan doomam nekkul sax foofu.
Léegi Ahmed, suñu question bi ñuy jeexalee.
Maa ngi gërëm ñëpp nag, waaye damay gërëm nag bu baax sëñ Abdou Karim Mbacké.
Borom Makaarimal Axlaaq.
May gërëm bu baax Ahmada mu sëñ Modou Kara.
Sëñ Modou Kara Mbacké.
Sëñ Modou Kara am lu bari jéego yu mu def. May gërëm Mbay Peex, di gërëm kilifa yu baax yoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur, te du ma mës a tudd seen tur, barke Mouhamed.
Léegi man mën naa la laaj, est-ce que bi nga.
Ma gërëm bu baax nag ki nga xam ni, ma gërëm bu baax Iliman Lam mi nga xam ne ci carrière bu ma nekkee ci Thione Ballago Seck, dafa jàppale lu bari Iliman Lam.
Loolu mooy jikkoom.
Maa ngi koy gërëm bu baax, Séri Mati Ndiaye, Séri Sala Sow. Di gërëm Babacar Ndiak. Di gërëm maître Abdou Dialy Kane, suma avocat, di avocat Thione Ballago Seck. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax Ndiol Sikim. Di sant waa Ramadaan gépp, di leen ñaanal tawféex ak sutura, di leen ñaanal lépp lu nu bëgg ak coono bi nu daj ci aar. Yàlla leen ko Yàlla fay.
Amiin.
Coono nag du réer. Te nag am na lu bari lu ma liggéey ci aar, liggéey ko ci biir Ramadaan. Coono du réer, te am na lu ma Thione Seck ñaanal, damaa war a xippi xàlli yoon bi dem jëli loolu.
Jërëjëf.
Te ci loolu la ne.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm Mouhamed Seck, di gërëm Aline Seck. Sama rakk yooyu, sama doom yooyu.
Sodo Bousso mi ngi lay nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi koy sant, jërëjëf. Jërëjëf Padros.
Ndeysaan.
Xam nga tam balaa amee di coupé.
Balaa ngay coupé Ahmed, bul coupé.
Waaw, moom suma ñoom ñëpp sama njaboot lañu.
Oh, coupé.
Coupé na sax bu yàggul.